Chers internautes, comme ni leen ko waxee woon nag, ginnaaw bu ñu jógee Bembou, ñu ngi fii ci Massa Massa, nekk fii ci région bu Kédougou. Ginnaaw bu ñu waxee ne gaynde daf fi réer, ñu ñëw xool askan wi boobu tiitange naka la ñu ko jàngatee. Chers internautes, comme ni leen ko waxee woon, ñu ngi fii fi nga xam ne mooy Massa Massa ngir rek xool si askan bi. Ginnaaw ba ñu waxee ne nag ab gaynde dafay rëcc, boobule tiitange naka la ñu koy dundee. Ñu daal di lay nuyu, naka nga tudd?
Man Fodé Danfakha.
Nga nekk fii ci Massa Massa.
Waaw, maa ngi dëkk Massa Massa.
Ñu wax ne dafa am gaynde bu jigéen bu rëcc fii, ndax yëg nga ko?
Waaw, dëgg la. Waaw, gaynde bi soo paasee dafa lay dàq, wala su oto yi di ñëw, borom oto yi dañuy bàyyi diggante gaynde bi ak lifin bi, gars yi paase. Waaye nangul kenn d'abord de du di egga si dëkk bi de, waaye pour voyage bi mooy problème daal diggante Bembou ak fii. Voilà, Massa Massa.
Kañ la fi génn?
Ah, yàgg na tuuti de. Dafa Daaw génn na, after dafa nëbbaat, after dafa commencé waat fan yii.
dee doon nañu wax daaw génnoon na. Même gaynde bi la wala?
Waaw, benn bi la. Waaw, gaynde bu jigéen. Am na yoo xam ne gaynde bu góor mu ngi fa de, ba kooku dafay dem di ñëw, di dem di ñëw. Waaw, loolu mooy problème bi. Waaye am na yoo xam ne su jógee fii dem Bembou, soo ko fekkee si yoon dangay taxaw wala nga xaar oto. Am na yoo xam ne gars yi su nekk di daw bu baax nii, su ñëwee kii génn si moom ñëw ngeen daje, dafay nekk problème. Soo daanee dangay gaañu wala nga am problème bu rëy. Voilà, loolu moo gën a sonal ñu daal.
Gaynde bi lekkul kenn fii boobu ba léegi daaw la déggoo la ñu ne gaañ na fi nit wala am na oto bu mu këpp wala am na ku mu lekk fii?
Non, lekkul kenn d'abord de, lekkul kenn de. Dafay tiital nit ñi daal. Soo paasee nii dafa lay toppa di la jéem a tiital. Soo nekkee di gëstu, yaa ngi daw, dangay daanu.
Bu mag la wala bu ndaw?
Bu mag la de.
Yow mosoo ko gis?
Non, man mosuma koo gis dëgg dëgg Yàlla.
Dafa am ñu ko gis wax la ko.
Waaw, yu bari gars yi dañ ko dee fekk si yoon, gars yi delloo ñëw toog fii wala fanaani fii ba suba. Moom suba ak ngoon la dee génn daal, suba teel ak ngoon boor 18 heures, 19 heures, ouais, voilà.
Ñu ne waa koñ bi fii mooy ñi dëkk ci dëkk bi dañu xaw a tiit, ndax loolu dëgg la?
Waaw, tiit nañ de. Waaw, sa doom su feebaree, soo ko bugg a jël yóbbu ko Bembou pour faj ko, soo ko fekkee si yoon loo koy def? Ba nga dellu wala soo leen dajee ne yow mënu ngaa def loo xam ne pour passer war ne su nekkee am na ku nekk sa gannaaw doo mun a dem ba nga xaar, wala soo su tiitee dangay daanu, su daanoo dafay am problème nag. Voilà, loolu kay moo sonal ñu daal.
Autorité yi ndax yëg nañu ko, def nañ ci ay jéego?
Waaw, gars yi yëg nañu ko. Waaw, Demba ji forêt yi ñëw nañu fii.
Eaux et forêt.
Waaw, gars yi dañu waxtaan ak dugutigi. Waaw, man fekkuma temps boobu dama génn. Waaw, dugutigi bi wax na leen yëpp. Même am na yu jógee fële Dakar ñëw xool, wari 3 fan gars yi mu ngi ñëw fii. Ata gars yi dañ jox numéro bi dugutigi, mu ne su gars yi déggee mu ngi si yoon. Waaye mais ñooñu su ñëwee gars yi duñ ko fekk foofu, loolu mooy problème daal. Waaw, oui, naaj wi su tàngee tuuti rek dafay dem tëdd noppaleku ngoon.
Moom daal kër gu sedd bi lay xaar.
Waaw, boor 18 heures, 17 heures, temps boobu la dee génn.
Ni mu xawee sedd nii di waaj a taw, ndax yaakaaroo mu génn?
Waaw, dafay génn, waaw, parce que xam nga chance la nga daje ak moom si yoon wala sometimes da nga ko.
Fan lay génne exactement? Bu ko defee ma wax Feuz ñu dem foofu.
Ah, diggante Bembou la Saxo Fara. Waaye soo jógee Bembou, soo paasee di pont bi noonu, pont deuxième bi, premier, deuxième, troisième, quatrième, foofu la.
Bari xam nga foofu.
Am na benn plaque bu fa nekk sax. Waaw, boobu plaque lii la, forêt yi la. Waaw, danger, benn plaque bu ndaw la boobu, danger la nii. Voilà.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Ok.
Ko naka la tudd?
Ko Soya Ndiaye.
Soya Ndiaye.
Mu ne Soya Ndiaye.
Waaw, léegi laaj ko mbiru gaynde bi réer moom, ndax yëg na ko.
Wo si a nani fii ngayuure ko fuuti ga?
Eyo, mi nani ɓe haala haala mum.
Waaw, dégg naa ko, gars yi ñu ngi koy wax.
Laajal ma ko ndax gis na gaynde bi.
Wo si a yii ngayuure ndi nga?
Alaa, min mi yiyaani de.
Moom nee na gisul.
Léegi nu ñu jàngatee loolu fii, ñi dëkk fii Massa Massa, ndax tiit nañu ak yooyu?
Wo ko honno si ɗon huli ga si on hula fii mayri?
Ah, min huli de, parce que so ndiyan ari min suusata yaade laawol toon so wonaa so tawi ñalli bimbi sa yeehi ma kikiiɗe a hawrondira e mayri sikki alaa.
Ñoom nee na day ragal bu guddee ñoom duñu mun a dem ba Bembu balaa muy fekkee gaynde bi ci yoon bi. Ñoom nee na day tiit lool ci lool.
Léegi laaj ko lan la bëgg autorité yi def ko par rapport ak gaynde bi.
Wo ko honɗum faalaɗon fii hakkunde otooje ɗen e ngayuuri ndin ga?
Ah, minen ko min faala so tawi ballal mum ne woodi, ɓe wallu min nde woɗɗitoro ɗo. So wonaa ɗum, so tawi woni a hawri e mayri, aɗa e moto, a dogi, so tawi hay so nde nanngaani ma, so a yani a barmay. Eyyo.
Moom mu ne bu dee am ngeen kattan, ngeen jàppale leen pour gaynde bi sori leen fii, parce que boo naree dawal moto, boo gisee gaynde bi, gaynde bi mun na la topp wala nga daanu nga am ci gaañu gaañu, waaw.
Moi, Oussoubi Danfakha.
Vous habitez à Massa Massa?
Oui, Massa Massa.
Êtes-vous au courant de la lionne qui s'est égarée?
Oui, bon.
Comment vous vivez la situation?
Moi, je n'ai jamais vu d'abord, mais j'entends les gens, chaque fois, il va vu la route d'ici Bembou. Bon, nous quoi, ici on vit, normalement, on va pour, parce que moi, je n'ai jamais vu d'abord. Même les lions, j'ai vu les photos, mais pour voir les yeux, à les yeux, non, j'ai pas vu d'abord. J'ai pas vu d'abord. Mais si entendu le lion, si tu as vu avec, tu vas tomber. Bon, si tu as des motos, si tu as un coup de vitesse, si tu tombes, tu vas blesser. Ouais.
Donc, est-ce que vous avez peur?
Bien sûr, nous, on a peur. Si on vit, on a peur. Bon, ce que nous, on peut dire, si l'autorité fait tout le moyen pour quitter à coup de route, c'est ça qui est bon pour nous. Sinon, d'ici Bembou, c'est un peu loin. 15 kilos. 15 kilomètres. Si tu as tombé là-bas, si les gens qui ne sont pas venus tôt, tu vas te fatiguer là-bas. Ouais.
D'accord. Alors, un mot aux autorités pour qu'ils vous viennent en aide.
Ah bon, toutes les autorités. Ouais. Les forêts, si les gens qui ont des moyens, s'il nous faut faire ça, ils n'ont qu'à faire ça. Ouais.
D'accord, on vous remercie.
Ok.